Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa gis xasiid ak waxaani ci téere soxna Astu Gaawaan radiallahu taala anhu, jàng ko ba noppi ni ko foo ko jële? Mu ni ko ci sama téere ndey laa ko jële. Sëriñ bi ni ko bi ma nekkee ci liggéey bi yóbbu woon nañu ma ci bërëb boo xam ni am naa fa ab diir, am ñu ñu ma booleel ci jaamu Yàlla lay xëy di ci gont di ci fanaan, ñoom ñuy moy Yàlla di ci xëy di ci gont di ci fanaan. Am na bis yegg naa foo xam ni mënuma wàcc ci suuf, ci kaw lal bi ci laay jàppe, ci lay jullee. Sunu boroom wax man ni ma wallahu yaxsimuka man minan naas. Ma daal di tàmbuli xaside gi. Bi may agsi maha rusli wal mala, gisatuma dara lu bokk ci ñoom wala gisatuma dara lu bokk ca loola. Mën naa am mu doonoon tawat wala leneen lu ko teree mën a wàcc lal ba. Xasida yépp nag am nañu jeexit, waaye gu ci ne mi ngi gën a gaaw ci jeexital ja taxoon ma def ko. Wallahu alam.